Bikum faay waat faay gëñ ci Alquraanul Karim bii ma téye ne man Farba Ngom masuma encaissé xaalisu état bu bàyyee ko ci trésor public, man ma jël ko, mësta am. Xanaa sama salaire u député wala sama kër yi nga xam ne faa ko luyee état bi ñu fay ma ko. Kon li ñu may tuumaal yépp faa ci defu dara man. Kàddu yi ni mel démb ci Assemblée nationale fa la ko Farba Ngom yëkkatee, jàkkaarloog député, yëkkati kaamul Alquran ba hubbi ko, boole ca fa sol yëre yu weextal. Point Actu yéen a kaay moo ñu ko xamal. Si du Quotidien ne ànd ak waat gu métti gi yépp nag, malaanu kiiraayam nga député fañ ko muri, 100 député ak 8 ñoo ca d'accord, 21 ñoo d'accord. Ba tax yéen a kaay bi ne bés ni ki tey procureur parquet bi su ko neexee tàmbale enquête topp Farba Ngom ci wàllu ñaari téléphone portable mi yoroon ca biir kaso ga, te loolu yoon fa koo tere, ak mbir yu garaaw yu mu doon wax ak di ko jëflante ay politiciens ak ay journaliste ak képp ku mu doon jokkoog ak lañ doon nas ci ay pexe, lépp fa war a leer fi mu toll nii. Laa seen a kaay ne Farba kay démb héros la woon ci assemblée. Vox Populi, L'Observateur, Les Échos ne fa ŋàbb bu yëkkati kaamul Alquran ba ca kaw ba pare fa caawaat. Suba teel yéen a kaay ne waaye mboolem lu ko naqari démb fa ko wax moom Farba Ngom. Le Quotidien yéen a kaay ne waaye comme député Pastef yi ñoo fa gën a bëri, majorité mécanique ba moo tax fañ koo voté ñori malaanu kiraay gi, te loolu moo doon bëgg-bëgg Yacine Fall, jëwriñ ji dénk wàllu yoon, moom it fa leeral ne lépp fañ koo nar a leeral. Yoor yoor yéen a kaay ne Farba Ngom ak yoon, ñaareelu épisode bi tàmbali na ginnaaw épisode bu njëkk bi muy 125 milliards yi ñu ko doon toppee. Point Actu yéen a kaay ne hé, man nag xam nga ñan laa jàqal, mooy ñi nga xam ne Farba Ngom fa doon jokkoo ak moom ca téléphone am ya bi mu nekkee ca kaso ga, ndax ñoom ñëpp fi mu toll nii enquête kat yi fañ leen di wër ngir jàpp leen, xoo leen, déglu leen ca lañ doon jëflante ak Farba ca téléphone ba. Yéen a kaay bi mel ni ku naan yooxu boo moytut fa nar a jógee fu ñu ko fogee wut de. Tappalekat yi ñi làqatoon doon jëflante ak Farba Ngom ci suuf fay leer léegi. Laneen lu leer nag ba yegg ca naan ñi ja mooy ne ñetti étudiant fañ leen a teg loxo, yóbbu leen instruction. Point Actu yéen a kaay ne faa leen di wax nuñ tudd Demba Ka, Waali Fay ak Bàcci Faal. Lañ leen di toppee nag mooy mbooloo mu dajaloo di def ñaawteef, yàq xalalu jàmbur ak salfaañe kaaraange réew mi ak yeneen yuñ leen di toppee, muy ñaxtu yi fi amoon ca université. Mbootaayu amicalu étudiant yi nag fa ñoo ñaawlu jaay doole googu état def leen, maanaam seen naataango yooyu ñu jàpp, ba tax fa ñoo wax 3 fan geraw la ñuy amal Sénégal, kenn du jàng université yeeg lycée yeeg école primaire ci yem nag feeg bàyyi wuñ seen ñetti naataango yooyu ñu jàpp. L'Observateur dëggal ko na 3 fan lañ xàppati de geraw ci Sénégal yëpp. Yéen kaay bi ne li ni mel nag fa nar a jur gàllankoor ci njàng meeg njàngale mi. Procureur Ibrahima Ndoye nag tey fay janoog taskatu xibaar yi ngir andi ay leeral ci faatu Abdoulaye Ba boobu étudiant ba ak étudiant yi ñu jàpp, lan moo ko waral. Le Soleil yéen kaay na ko faa la yëgal de, université fi mu toll ni blocage moo fa am ci wàllu njàng ma njàngale ma. Sud Quotidien nag waa G7 yi tamit, jàngalekat yi ñoom it fa ñoo yokkaat seen geraw bi. Abdou Nguer moom fañ ko woolu tey ca takk der ya ndax kàddu yu mu yëkkati ci faatu Abdoulaye Ba étudiant bi. Tàggat yaram, équipe ba ñuy wax Barcelone, bu ngeen ci waxul léegi ñu dee de yéet tét tét. Barça daal fi mu toll ñooy nooy neexu gaañe, ku jàpp rek fa ngay mbuqi abal sa morom mu mbuqi. Xam nga Atlético Madrid fa koo jàpp mbuqi ko ba mu dee 4 bal ci dara. Waaye démb Liga bi, Girona fa doggali Barcelone. Girona daal fa jàpp Barça di ko mbuqi, di ko mbuqi, di ko mbuqi, di ko mbuqi, fa ko mbuqi ba muy bëgg a dee, 2 bal ci 1. Ba tax fi mu toll nii équipe bu mag a mag ba Real Madrid moo jiitu ci championnat ba. Non, Barça fi mu toll nii faa leen yërëm, caaxaanuma de. Seen góol bi Garcia mooy homme du match. Fu góol di jëlee homme du match mooy ne joueur defuñ dara, bu taxutoon ak moom 9-0 lañ leen di mbuqi. Ba tax Point Actu tàggat yaram na Barça xajal na place bu njëkk bi équipe bu mag a mag muy Real. Loolu baax na, li baaxut ñaaw ba jéggi dayoo. Turbine yéen a kaay moo xëy di ñu ko xamal. Yaw seetal, ñeenti góor jigéen fañ leen a jàpp. Ñoom góor jigéen yooyu taxaw wax enquête ke dana leen ñun ay góor jigéen leen, fa ñoo xam jàngoroy sida te fa ñuy mbaraan, maanaam fa ñuy topp rek di ànd ak ay góor jigéen yu bëri Sénégal, di jël ay xale yu ndaw tamit di tëdd ak ñoom wàllu leen sida bi. Ay ndaw lu bon te ñaaw. Yéen a kaay bi na fañ leen di toppee ñoom ñooñu nag mbooloo muy ànd def lu bon ak wàllaate sida ci ak maa tey. Libération ne faa leen di wax laneen lu ko gën a bon. Pape Cheikh Diallo mii animateur fa organisé woon soirée ay góor jigéen biir këram, góor jigéen yu bari dajaloo fa ñuy sëyante ci seen biir. Ay te ñoom ñëpp nag fa ñoo xam sida. Ibrahima Majib Seck moo ko wax enquête kat ya, nee na man Ibrahima Majib Seck 2021 ci laa tàmbali di sëy ak ay góor jigéen te amul protégé wu de, déedéet, te xamoon naa ne man mii faa xam sida. Yéen kaay bi ne moom Ibrahima Majib Seck ak yeneen ñetti góor jigéen yi ñu jàpp ñoom ñëpp fa ñoo am sida. Ba tax Source A ne musiba naaru laay moo xam fi mu toll nii Sénégal, sida baa ngi ci jaww ji, maanaam fa tasaaroo ci anam gu jéggi dayo. Ba tax Wal Fajri yéen kaay ne kilifa diine yi nag fa ñuy soññ fi mu toll nii Jomaay ak Sonko ngir ñu faxe mbiru góor jigéen ñu def ko crime. Point Actu yéen kaay ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi fa ñoo wax nguur gi, Jomaay ak Sonko, lu leer naññ, 8 fan ci weeru avril bii di ñëw ci leen leen may diggante bii ñu jël ngóor jigéen def ko mu nekk crime, kuñ ci jàpp tëj la ay atu kaso yu baree bari. Buñ ko deful nag ñoom fa ñu ñàkkanteeg nguur gi. Kon app bi le 8 avril la, ndax waajtaay bi fa yàgg bi ngeen faloo ba léegi Jomaay ak Sonko te fa ngeen a diggoon Sénégalais yi ne fa ngeen di def góor jigéen mu nekk crime, lu ngeen di xaar? Fañ caa yokk ñoom waa Ànd Sàmm Jikko Yi wax xibaar bu garaaw. Yaw seetal, fa ñoo wax ne 150 xale góor jigéen yi fañ leen a jàpp di sëy ak ñoom, jàngal leen ba ñu soppeeku nekk ay.
Ay góor jigéen te ñu ne déetewaay, ñoom góor jigéen yooyu fa ñoo xamoon sida ba pare ñoo ko tey wàlla xale yi sida. Ay informateur yi ne kaay na léegi góor jigéen yooyu mbooleem kuñ mës a sëyëg, moo xam ngay jigéen, seen jabar wala seen gel, léegi seen jabar yooyu wala seen gel yooyu tamit suñ demee sëyëg koo xamante ne amul sida, wàllante ba fay continuer. Li ñuy wax cas contact comme li amoon ca corona ba ak li ñuy wax cas communautaire yi fa bari ba kenn mënu koo contrôler. Waa ma ne man moo tax su ma déggee Sénégal kuy taxaw di défendre ab góor jigéen, man faay waaru daal, faay jommi. Même su fekkente ne góor jigéen bi da nga koo bëggoon wala sa dëkkandooro wala sa xarit, suñ la waxee ne góor jigéen la fa xame woon sida, doon ànd ak ay nit ci maa tey di leen ko wàll, léegi yow boo xalaatee ne su fekkoon yow la wàll sida ba wala sa mbokk la wàll sida ba, est-ce que da nga taxaw di défendre góor jigéen boobu? Te ab jullit warta défendre góor jigéen, ndax Yàlla fa koo xaraamal, fa bon, fa ñaaw. Jël ay xale yu ndaw yu xamul dara nga yàq leen, def leen góor jigéen, jox leen sida. Képp ko def loolu mérité woo kenn di la yërëm. Nga dégg ku naan monte moom ku baax la woon. Ah ah, fa doon baax baaxlu, fa soxor, fa bon.